Jërëjëf mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias, tey di gaaw 9 fan ci weeru décembre ci atum 2023, ñu ñëw ci xibaaru marax yi. 7 waxtu jot na tegal 30 simili. Li gën a fës ci xibaar yi, nañ dem fële ca Médina jàpp biir Ndakaaru. Lii nga xamante ne amal nañ ko fa muy bésub set setal boo xamante ni fukkeel beeg juróom-ñeent. Jërëjëf mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias, tey di gaawo 9 fan ci weeru décembre ci atum 2023, ñu ñëw ci yaatal xibaaru mbarax yi. Li ci gën a fës, bésub setal ca Médina jàpp biir Ndakaaru, ay oto yu teguwul gaarewul woon ci yoon lañ fa daal di jëlee ak ay bâtiment yoo xam ne daanaka dañ naroon a daanu. Ku amal liggéey bu ni mel waa Médina ànd ceeg sous-préfet bu Ndakaaru. Sous-préfet bi xamle ni liggéey bi dinañ ko wéyal ci yeneen gox-goxaat yi fii ci Ndakaaru. Dinañ demit ca Louga, bu ñu moywul jàppante dina am ci diggante ouvrier yeeg ña yor atelier foofu ca wetu raay ba ak kenn koo xamante ni daf leen fa bëgg a jële ngir rek seen place boobu daal di fay amal li ñu duppee station bu essence. Foofu loolu nag ñi ngi yëkkati seen ay kaddu, lànk nañu, nee nañu bu yaboo autorités yi yéey ci yàbbi, ndax fi mu ne nii ñoom bañ nañu ci béréb boobu duñ fa jóge. Dinañ demit ca Matam, ñi nga xamante ni ay syndicalistes la ñuy liggéey ci wàllum wérgu yaram, ñoom jël nañu seen syndicat bi di SDT 3S, ñoom nag daal di koy lëkkale ak CNTS FC. Ñoom nag seen mbébét mooy jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu wérgu yaram ngir seen liggéey gën a ñoŋ. Ñu tëjee xibaar yi ak wàllu tàggat yaram, coupe du monde bu handball ci wàllu jigéen ñi bi amee fële ca Danemark ak Suède. Sénégal daal di nërmelu ci digganteem ak Monténégro. Sénégal am 21 bal, ñii di waa Monténégro am 29 bal. Nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, ab ca Médina amal nañu lii ñu duppee opération de désencombrement, loo xamante ni la ay woto yu gaare woon ci teguwul ci yoon lañ fa daal di jëlee ak ay bâtiment yoo xamante ni lim bi toll na ci 6 yoo xamante ni daanaka dañu naroon a daanu. Ñu ànd ci liggéey bi ak waa Médina nga xamante ni ñoo amaloon bés bi ñu duppee bésub setal, nga xam ne bi moo nekkoon fukki yoon beeg juróom-ñeent ñu koy amal. Ñu ànd ceeg sous-préfet bu Ndakaaru. Sous-préfet bi xamle na ni liggéey bi dinañ ko wéyal ci yeneen gox-goxaat yi fii ci Ndakaaru. Ñu teewlu leeral geeg Al Assane Ba Amadou Ba.
Lii ñu nekk di def dañ ko war di booleeg suñuy habitude, mooy fexe di set setal nga xamante ni dana neex ci xoolin waaye itam ci nekkin. Mu nekk li nga xamante ni nag kilifa yi am nañu yaakaar ne ci bésub setal yi ñuy amal daañ ko mën a boole ci li nga xamante ni mooy suñu nekkin. Médina Dalo, 19eelu édition bésub setal gi, ñeenti étape nag lañu fas yéene def ci bëccëg gi.
Bu fekkee def nañ ko, dañ ko defal population, mais suñu bopp lañ ko defal. Du am sens bu dee population Médina approprié wuñ situation boobu. Di wax nag tali yi ñuy baare, nañu xam ne tànk duñu tay, man du ma tay ci loolu. Am naa jot pour chaque jour xëy oto bu feneen fu oto nag ñu jël la yóbbu. Nee naa leen nag mesures yi corsé woon nañ ko, monsieur le maire, monsieur le directeur général, on va corser les mesures. Def naa tànk demuñ oto bu ñu jël pour fay 1 million pour jël ko, toog 8 mois, 9 mois soog ko jël. Donc loolu duñ ko bàyyi. May parents mécanicien pour xamal leen que ne dootuñu nangu atelier mécanicien ci kaw tëli ak koo mën a doon.
Opération yi du tey la ñu tàmbali, 3 fan a ngi nii ñu ngi ci lu toll ci 300 woto ñi nga xamante ni dañ ko bàyyi woon ci mbedd yi muy encombré, jël nañ ko ba yóbbu ko feneen ngir fexe ba mbedd yi yaatu. Ñu ko doon amal ci njiitalu Sous-préfet bu Dakar Plateau.
Oto yi ñu gaare ci buntu kër yi, ñu bari ñu ko fi gaare woon, monsieur le préfet, dañu fee sax dëkkul. Da ngay gis ku fi luye woon wala ku fi nekkoon wala ku fi liggéey, otoom yàq, mu bàyyi ko fa, mu dem yoonam, kenn gisatu ko. Mooy dem ba nga gis ni oto bi amatul pneu, amatul nangam, ñeneen di ci def leneen ci biir oto yi.
Liggéey bi tàmbali na depuis bërki démb. Ci xayma 160 oto jël nañ ko fi ci 2 fan. Mooy wane ne nit ñi ni ñuy tegee oto yi ci mbedd mi dafa jéggi dayoo, te loolu ñu war ko def xeex bu mag bu rëy, ku nekk war cee mën a jàpp.
Bu weesoo li nga xamante ni moom mooy seet setal, yaatal mbedd yi, li nga xamante ni itam bokk na ci li ñu nekk di def mooy fexe ba daaneel bâtiment yi nga xamante ni dañu màgget. Juróom benn lañ ciblé ngir tàmbali ko ci 87.
Daaneel kese moo ci des. Donc ci opération bi ñu ngi yaakaar ni bu dinañu daaneel siis yi, waaye du ñu bàyyi yem ci siis yi, dinañu continuer di ko daaneel pour dëkk bi nekk ci jàmm. Ndaxte at mu ne balcon daanu, kër daanu, am ñu génn àdduna, seen tootuñu ku ñu jaale si.
Kilifa yi am yaakaar ci li nga xamante ni ñi ngi nekk di ko def. Buñ ci pare, ku ci nekk dina jël ay responsabilités am ngir ñu fexe ba mbedd yi set, oto yi bañ a dellu si waat, mbalit mi itam naka noonu.
Alassane Ba, jërëjëf. Ñu dem ca Louga. Bu ñu moywul, jàppante dina am ak ouvrier yeeg at ñi nga xamante ni ñoo yor ay atelier fële ca boori raay ba. Li ko waral nag, ak promoteur moo leen fa bëgg a yëkkati, daal di fay samp ab station essence. Ñoom nag d'accorduñu ci, lànk nañu ba tëdd ca naaj wa. Li ñu seetlu nag it tamit, li nga xam ne ay mbébét la, li ñu bëgg mooy fexe ba autorités yi jël ci dogal, ndaxte ñoom bañ nañu jóge ci seen place boobu. Ñu teewlu leeral rek Thierno Fall.
Parce que fii 2000 ba léegi ñu nekk fi, yor seen i cantine, yor seen i atelier, seen i booy yi nekk fi di jàng seen i métier. Am na ñoo xam fi la nekk ba tukki. Kon nag mënuñu fay toog ba benn bis ba mu baax fii, benn nit ñëw naan da koy jël, da koy def station, duñ ko nangu. Gënuñu ko yeyoo. Am na xaalis, na wut feneen, na jëndi feneen. Fii nii sa alal chemin de fer la. Chemin de fer bu ko doon jaay, du ko jaay moom, wala da koy wax bàyyi ma abal la, te ñun la ko njëkk a abal. Kon ñoom ko abal nag ñoo fiy nekk ba sa ñooñu soxla ko, ñu joxaa leen seen yëf. Armée yaa ngi nii, bu ñuy suul fii la ñuy jaar ak seen i oto ak seen i tànk. Kër gii ñu ko ki ko njëkkoon jënd daa daw dem bàyyi ko fi, moom mu ne day jël xeex bi, ndax lan? Dafa am doole. Kon duñ ko bàyyee nag mu koy tabax station, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu la. Macky Sall, dégg nga lii lépp. Kon nag kon xam nga foo xam si amu nekkul yoon, war nga naa nii kat nekkul si yoon. Préfet mi ngi fi, gouverneur mi ngi fi. Buñ demee ba lii nag ñu def ko, waxuñu si dara, bu ëllëgatee leen lu am ñu naan ñooña def léegi ñu yéeg ko wàcc, loolu jëru ko, ñoo leen réglé ko léegi.
Ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe di yëngatu ci wàllu wérgu yaram, muy ab syndicat ak it tamit ñenn ci ñi nga xamante ne ñoo bo faree ci SDT 3S. Ñoom nag ña nga mekk fële ca boori Matam. Ñoom nag seen syndicat boobu dañ ko daal di lëkkale ak CNTS FC ngir mën a gën a mën a ñoŋal seen doole, ngir fas yéene jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu wérgu yaram bi. Seen mbébét nag mooy seen doxalin nag seen liggéey gën a mucc ayib. Ñu teelu ci leeral geek Ali Bandel Niang El Hadj Li.
Waa syndicat bi di SDT 3S te yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, ñoom CNTS FC la ñuy àndal. Ñoo ngi ko xamle gannaaw tukkib ndemeeku délégation nationale bu seen centrale syndicale bi fii ci Matam. La leen ci yóbbee nag di jafe-jafe yu métti yu ñuy dund, rawatina prise en charge seen agent de santé yi di seen ay membre ñi nga xamante ni ñu ci gën a bëri ñu ngi daw pour ñu recruter leen, nguur gi du moyu leen. Ñu ñaawlu nag ñàkk fulaal gi ñu ne ministère bi.
Waaw, ñun ñi nga xam ne ñu ngi yëngu si wàllu wér-gu-yaram au niveau de Matam, yaakaar naa ne lu ñuy wax rek feebar bu yàgg la, sont des vieilles doléances yi ñu yàgg kaas la, mooy par rapport au recrutement de nos camarades. Parce que tey syndicalisme lu koy gën a may doole mooy camarades yëpp tey intégré dans la fonction publique, danañ gën a am doole, gën a am fit pour mën a jàppale le syndicat. Exemple, si hôpital bi ñu nekk, am na ñu bëri yoo xam ne ñu ngi liggéey hôpital mën a jël en charge. Loolu ñu ngi solliciter l' état du Sénégal nu mu gën a gaawee mu mën a jël seen camarades yooyu intégré dans la fonction publique pour ñu mën a avancer, parce que aussi bëgg nañ avancer, bëgg nañ seen njàng mi, bëgg nañ aussi liggéey bi gën a avancer si kanam. Loolu li nga xam ne la, yaakaar naa yàgg nañ di ko jooytu fii ci région de Matam si autorité yëpp. En plus de ça, boo demee district sanitaire de Matam, fan yi am na jafe-jafe fa nekk. Je crois que umpul kenn, am na lu fi kilifa gi def loo xam ne neexul kenn, parce que dafa xëy def benn affectation arbitraire boo xam ne tegul ko si yoon. Ñu ngi ñaan camarades yëpp, ñu ngi ñaan ñëpp ñu jàppale le CNTS/FC pour mu mën a gagner élection yi.
Mu di ay revendication yu am solo lool yu war itam te itam daañ ci saytu bu baax a baax. Mooy engagement bi nga xamante ni njiitalu centrale bi di CNTS FC jël na ko ci kanamu syndicaliste yu
Spécificité hôpital bi ñu posé aussi ay doléances yu am solo ci wàllu xëy mi, ci wàllu liggéey bi, ci wàllu précarité emploi yi certains dans ci au niveau ci wàllu précarité emploi ci yenn xeetu liggéeykat yi. Ñu bëgg nag CNTS Force du changement, pour mu mun a régler loolu, il faut que ñu assumer de fait, maanaam bu élection yi jàllee, liggéeykat yi wane ne CNTS FC mii moo leen fi nekkal, moo leen di waxal.
Fi lekk ay fan kon ñuy dëgmal woote représentativité syndicale, mu mel ni CNTS FC dalloo na itam njàppale mu beneen syndicat jàngalekat yu bootu ci CUSEMS, waaye itam liggéeykat yi nekk ca phosphate yu Matam. Ñoom ñëpp ci ndaje bi ñu doon amal wane nañu seen engagement, lépp rek taxaw ngir ndam li CNTS FC mun koo gàddu.
Waaw Ali Bandal, jërëjëf. Ñu jàll ci ñeneen ñoo xamante ne ñoo lëkkale seen syndicat, di syndicat yi nga xamante ne ñoo taxaw ñii di jàngalekat yi. Waa FGTSA dem daal di lëkkale booloog ñi nga xamante ne ñooy Union nationale des instituteurs de la République. Ñoom nag li ñu bëgg mooy xeexandoo ngir seen nekkin gën a ñoŋ, bokkit tamit ci ñi nga xamante ni ñooy jël dogal ci mbirum njàngale mi. Ñu teewlu ci ki yor seen kaddu di Ibrahima Diacko, moom mi nga xamante ni moo yor kaddu SG SUNIR, ci micro Abdoulaye Anne.
Benn bi mooy l'éradication du statut des décisionnaires. Benn la ci. Beneen bi aussi, umpale wu leen jàngalekat yi dañ leen di dóor guddeeg bëccëg. Nag ñu ngi ci combat bu nga xam ne nii buñ ci yeggee, incha Allah taala, danañ voté lu loi bu nga xam ne benn élève wala parent d'élève dootul xalaatati yëkkati loxoom di ko jëmale enseignant. Beneen bi itam mooy la prise en charge médicale. Bu ñu am benn année scolaire bu nga xam ne dañ koy commencé ba mu jeex te ketteluñu enseignant bu nga xam ne nii day soxla benn traitement bu nga xam ne li muy coûter day cher. Bu mujj bi nag mooy la réforme profonde du statut de l'instituteur. Ci système éducatif bi dañ ko éclater en trois cycles: l'enseignement élémentaire, le moyen secondaire ak l'université. Et Yàlla xam na ko, nous n'exagérons pas bu ñu waxee ne 80 % du boulot ci liggéey bi, c'est-à-dire ni ñu ko séddale, 80 % liggéey bi enseignant élémentaire moo koy def. Réforme profonde du statut de l'instituteur, loolu mooy prouver malheureusement enseignants yi dañuy voter pour rien. Et c'est le moment nag effectivement ñu porter un enseignant haut à la barre. Et ce qui est sûr aussi mooy doléance enseignants yi bu boobaa danañ ko mën a porter ensemble.
Ñu wax ci wàllu wérgu yaram. Ñii nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu pédiatrie, chirurgie, ñoom amal nañu seen ñetteelu congrès boo xam ne am nañ ko fii ci Ndakaaru. 2 fan la. Seen mbébét nag mooy xool nan la ñuy def ba xale yi nga xam dañuy juddu seen cër du mate, ak it tamit ndaw ñi nga xamante ni dañu am cancer, nan lañ mën a def ba dund dund gu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geek Fatou Bintou Konté ak Aline Diagne.
Ci diirub 2 fan, chirurgien pédiatre sénégalais ak africain dañu nekkoon fii ci Dakar, amaloon fi ab ndaje lu rëy ngir nag partager li nga xam ne moom mooy pratique yi nga xam ne ñu ngi koy faral di def jëmale ko ci wàllu li nga xam ne moom mooy chirurgie pédiatrique.
Médecine day dox, day avancer, donc day am lu ñuy wax formation continue, maanaam ki nekk tey bitim réew, même bu foofu amee matériel ak yëpp, liñ fa def tey lu gën ci faj ci feebaru xale, ñun war nañ ci mën a jot tey tey tey, bu ëllëgee ñu mën a def loolu. Loolu moo tax nit ñi di dajaloo ci ay congrès, di échanger, kii wax: "Man bi ma defee lii, gis naa ni technique bi moo gën, résultat bi moo gën." Ñu échanger, ku ne partager sa expérience.
Moom congrès boobee nag, ñetti yoon mu am ci li nga xam ne moom mooy Société sénégalaise de chirurgie pédiatrique, mais juróom-ñeenteelu yoon waa Société de chirurgie pédiatrique africaine di ko amal fii ci Ndakaaru nag, muy waxtaanee li nga xam ne moom moo jëm ci malformation urogénitale.
Ñu ngi choisir comme thème ay pathologie yoo xam ne day laal butitu sawukaay ak jurukaayu xale. Bu ñu xoolee feebar yooyu dafa bëri ci suñu pratique, te am na ci yoo xam ne mun na dem ba laaj yàq roño yi, te bu ñu yàqee ñaari roño yi, vie xale bi mun na nekk en jeu. Donc non seulement fréquente nañ, mais bëri nañ ba pare, faj bi dafa xaw a complexe, te instant yi nii am na nu muy demee, mun nañ ko gis avant xale bi di juddu.
Cancer it bokk na ci li nga xam ne ñu ngi ko waxtaanee ci boobee congrès.
Cancer xale mun na laal organe yëpp. Médicaments yi parfois day poser problème, bien que ñu ngi ci def jéego yu mag. Mais dañ ci am wàll, parce que chirurgien bi war na intervenir si yenn cancer yi, muy intervenir def ay prélèvement. Waaw, bu ñu prélever, def ay prélevé, def confirmer feebar bi, loolu chirurgien bi moo koy def. Parfois am na geste ñu war a def pour dindi feebar bi, chirurgien bi moo koy def. Parfois même chimiothérapie buñ ko defee ba pare, il faut que ñu dindiwaat fee destu feebar bi, loolu tam chirurgien moo koy def. Donc thème bi dafa transversal, daf ñuy permettre ñu discuter ak suñu collègue oncologue yi pour mën a xam prise en charge yi, nan lañ ko gën a mën a mettre à jour, nan la gën a mën a adapter pour gën a améliorer faj.
Lu ëpp ci 14 nationalités africaines participé nañ ci, mu dee étudiants yu fi nekkoon dellu si waat ngir mën a def li nga xam ne moom la ñuy wax partage d'expérience ak ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax seen naataango européen yi li.
Jërëjëf Fatou Bintou. Ñu desandi ci wàllu wér-gu-yaram. Lu ëpp 500 doomi aadama lañ seet seen wér-gu-yaram tey jii ci suba fii ci Yoff ci luñ dul fay dara. Ku sos li nu mel di association Santé pour tous. Ñoom nag liñ ci jublu ba ñi nga xamante ni ñoo fare ca boori Yoff daal di am seen wér-gu-yaram tegit tamit seet seen yaram. Ñu teewlu ci kàddu ko Ndiame Diop mi nga xam ni moo yor kàddu association bi ci micro Dissa Prera.
Hôpital moom lañ indi fii Pencum Yoff, parce que lépp lu nga xam ne nii spécialité la bu nekk si hôpital am na fi. Cardiologie am na fi, gynécologie am na fi, odonto am na fi, gériatrie am na fi, pédiatrie am na fi. Wax naa sànq ne même bu ñu amoon une femme enceinte bu nga xam ne tey dafa soxla boppam war a accoucher, vraiment mën na accoucher fii, mën nañ ko defal lépp. Donc bon, dañuy sant Yàlla, ñuy wax ne hôpital daal moom lañ jël transféré ko indi ko fii si Yoff pour permettre nit ñi ñu mën a faju. Mais li si gën a am solo mooy association bi nga xam ne moo tudde Santé pour tous ñoo organiser mbir mi. Te li ñu si bëgg mooy continuer di jàppale nit ñi, di leen accompagner gannaaw fi nga xam ne nii donc defal nañ leen lii ba pare, accompagner leen si lépp lu nga xam ne ba suba ku war a def acte sax, prise en charge bi yëpp ñu jàppale la si pour jël ko.
Ca Yëmbal, lu tolloog 10 million teg ci 79 ci suñu koppar la ñu yëkkati ngir daal di ko fay def ko ci mbirum wérgu yaram. Li ci sos nag, ñaari poste de santé lañ fa bëgg daal di tabax ngir ña fare ca boor boobu mën a yegg ci bérébu fajukaay yi te duñu am benn coono. Bu ñu sukkandikoo ci kàddug Babacar Ndaw mi nga xamante ni mooy maire bu Yëmbal Nord, nee nañ daanaka lépp yemb na ngir waa Yëmbal mën a am wérgu yaram. Ñu teewlu ci kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Sunu centre de santé yi ak sunu poste yi am nañ jafe-jafe yoo xam ne am nañu ko. Ñun tamit ñuy góorgóorlu ak équipe yi ma àndal ba fexe ba jafe-jafe yi ñu fexe ba nuñ ko wàññee. Nga xam ne mooy budget bu ñu waa Yeumbeul Nord dénk, jël ci 12 million jënde ko ay garab, jox ko structure santé yi nga xam ne ñoo nekk ci commune, mooy structure publique yi. Loolu nag bi ñu ko defee aussi dañ cee dolli, góorgóorlu nañ ba jënd benn ambulance même médicalisée boo xam ne ñu ngi ko jëndee 27 million petit pour mu jox leen ko ngir ñu gën a soulager population bi. Jënd nañu aussi benn corbillard boo xam ne 23 million ak juróom ñaanaka 24 million lañ ko jëndee, lu manqué tuuti boo tamit, pour mettre ko à la disposition structure yi ak population yi pour mu mën leen a dimbali. Loolu tamit yokk nañ ci ay lal ak yeneen yu seesaan yoo xam ne ñoom bëgg nañu ko, ñu jox leen ko ngir accompagner leen ci nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am suñu biir poste de santé. Ci budget yi nga xam ne mooy budget bi ñu nekk, jël nañ ci tabax ñaari maternité yoo xam ne dañu ne tabax benn bi ci Jàmmalaay, benn bi ci Daaru Salaam 6. Dañuy tabax pare équipé leen. Loolu nag budget bi mi ngi nii, lancé nañu marché yi sax ba léegi liggéey bi tàmbali. Jël nañu 100 million ak lu tegal 2 million jagleel ko ñaari maternité ak seen i équipement. Bu ñu def benn dànk ba xeex ba hôpital bi ñu poste de centre de santé la, mais hôpital la ci ñun, ñu fexe ba relever ko ba mu dem ci niveau boo xam ne wax dëgg Yàlla, waxuma la Yëmbal rek, mais ñu bëri dañ fi mën ñu faju.
Ñu wax ci wàllu njàng ak njàngale, université Cheikh Anta Diop mi nga xamante ni étudiants yi ba léegi teewuñu cours yi nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci kàddug ministre jëwriñ bi nga xamante ni moo yor wàllum njàng mu kawe di Moussa Baldé, nee na foog ñu gën a mën a ñoŋal mbirum sécurité, xool it tamit kaaraange googu fan la ñu war a mën a jaar ba lépp mën a yemb ngir étudiants yi war a mën a ñëw amal seen cours ci jàmm. Ci boobaa nag il faut mu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo séq ci mbirum université bi ngir lépp mën a ñoŋ. Ñu teewlu ay kàddoom moom Moussa Baldé ci micro wu Fatima Touré ak Amadou Ba.
Ñëpp nee nañu nañu ubbi, nañu ubbi. En tout cas man daje naa ak syndicat, maanaam ñiy liggéey COUD, ñoom waxuñu ma loolu de. Jour boobu dañ ma ne: "Monsieur le ministre, ñun de pour ñu mën a ñëwaat liggéey, il faut que ñu régler suñu problème transport, parce que defe naa COUD maanaam 14 bus lañ fa toj taal." Travailleur COUD yi nga xam ne ñu bari ci ñoom ñoo ma ko wax de, ñu ngi dëkk banlieue, Kër Massar, Mbao, feneen ak feneen. Bus yooyu moo doon tax ñu mën a ñëw liggéey tranquillement en sécurité, ñibbi en sécurité. Man leen: "Mais yéen war ngeen mën a dem liggéey sans bus, parce que sénégalais boo xam ne am nga fi liggéey, mais da ngay góorgóorlu wut sa oto wala jël sa taxi wala sa car ngay liggéey." Ñu ne ma: "Monsieur le ministre, ñun nag." Man leen: "Am ngeen indemnité transport?" Ñu ne: "Waaw." Ñun dañoo ñiy jël bus yëpp, bus COUD yi, dañoo renoncer ci suñu indemnité de transport. Ñu ne parce que ñun maanaam reer dañ koy servir ba minuit, mais bu minuit jotee, mais ñun amuñu sécurité pour ñibbi ci bus wala ci leneen ak leneen, donc ci transport en commun.
Donc bus yooyu rek moo ñu mën a ñibbi yóbbu si suñu dëkkuwaay. Le matin, 4 heures du matin, war nañu fekk COUD pour ñu mën a servir ay petit déjeuner. Loolu tamit il nous faut suñu ci transport COUD bi moo ñu koy mën a defal, sinon on peut pas le faire en sécurité. Donc loolu il faut ñu régler ko balaa ñu ñibbi ji. Ñoo ma ko wax. Donc il faut que ñu xam ne communauté bi du étudiants yi rek wala du professeur yëpp rek, ñëpp ñoo war a toog xool nan la ñuy mën a reprendre ci condition yoo xam ne ñëpp mun nañ ci liggéey ci anam nekk en sécurité, aussi bien à l'intérieur qu'à l'extérieur.
Ñu des ci wàllum njàng meek njàngale mi. Amal nañu ay bés bi ñu jagleel mbirum case des tout petits. Loolu nag temu ren bi nga xamante ni dañ ko jagleel case des tout petits ak ndaw ñeeg seen njàng moo nekk njàng ak jàmm. Ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xamante ni moo jiite case des tout petits di Maimouna Sissoko. Moom nag nee na xale yi dañ leen war a gën a mën a ñaax ci mbirum jàng ak ñu respecté suñuy valeur ak suñu société. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ñu war a gunge xale yi ñu mën a màgg ci jàmm. Ñu teewlu ci Maimouna Sissoko ci micro wu Mame Biram Diouf.
Ren nag thème bi nekk di tourner autour de la paix, ndax gis nañu crise yi am, suñu médias yi di ko relayer, réseaux sociaux yi, xale yi dañ koy suivre, dañuy fekkee seen waajur yi fi ñuy waxtaanee. Loolu yëpp da leen di impacter. Moo tax ñu ne nañu ramener waat l'éducation à la paix ci suñuy structures yi, tàggat ci suñu tout tànk yi ci ba ñuy toll ci âge bi. Bu ko defee ndax ñoom ñooy société wu ëllëg, ñu mën a inscrire ci développement bi nga xam ne ci la ñu nekk. Te loolu aussi dafay dem en droite ligne ak li nga xamante ne moom mooy orientation wu chef de l'État ak bëgg-bëggam ak vision am.
Ñu jàll ci wàllu politique. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo yor coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk coordonnateur fii ci Ndakaaru, nekkoon it tamit jëwriñ bi war yoroon wàllum wérgu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom daal nee nañu dajale nañu lu ëpp million wala it tamit lu ciy teg loo xamante ni ci mbirum parrainage la. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy ci élection yi ñu jëm, ñoom seen coalition bi daal di jël raw gàddu gi ci premier tour yi. Ñu teewlu ci kàddu Abdoulaye Diouf Sarr ci micro di Saprera.
Tax en tant que coordonnateur régional département de Dakar si wàllu parrainage, ma yëgal ne liggéey bi def nañ ko ni mu yoonee. Liggéey la boo xamante ne ñu ngi ko def si département de Dakar, def ko si département de Pikine, Guédiawaye, Rufisque ak Kër Massar. Li xamante ne moom la ñu fixé woon pour objectif, def nañ ko ba passé objectif bi ñu fixé woon. Li ñu am si parrain rek si Dakar ëpp na 1 million de parrain. Loolu parrainage citoyen la, mu jéggi lool li ñu bëggoon a am. Mais parrainer mbir la, mais lépp solo mooy voter. Donc nañu fexe ba def suivi bi pour que ñi parrainé ñëpp votel ñu, ba ñu votel sax ëpp ñu ñu parrainel. Loolu mooy mën a permettre suñu candidat ñu fal ko dès le premier tour aux élections présidentielles du 25 février 2024.
Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, Coupe du monde bu handball, Sénégal daal di nërmeelu ci ñaareelu yoonam ci tournoi bi fële ca Danemark ak Suède, fi nga xamante ni fa la ñuy amalee Coupe du monde bi. Sénégal ci jigéen ñi daal di am 21 bal, ñii di waa Monténégro am 29 bal. Équipe nationale bu Sénégal xaar benn matcham ci digganteem ak Cameroun. Ñu jàll ci septième journée bu Ligue 1 bu Sénégal, nga xamante ni mooy championnat national bi. Waa Teungueth FC doon jàkkaarloog ñii di waa US Gorée, daal di koy daan 2 bal ci dara. Ñii di waa Jamono bu Fatick doon dalal ñii di Dakar Sacré-Cœur. Suba nag ñuy xaar match bi nga xamante ne mooy dox ci diggante Jaraaf bu Dakar ak i fas yéene jàkkaarloog waa Casa Sport, ñi nga xam ne bu yàggul dara lañ daal di tekki ndombal tànk entraîneur bi fa nekkoon di Ansou Diadhiou. Am na ñeneen ñu ko wuutu. Casa Sports nag fas yéene ñëw, ndaxte ci championnat bi commencé ba léegi, ci juróom benn bëccëg am nañu benn match nul, li ci des yëpp dañ leen daal di duma. Ñoom nag waa Casa Sports fas yéene jàkkaarloog waa Jaraaf bu Dakar. Loolu moo doon tëj xibaaru mbarax yi. Nes tuuti Sara Cissé dina ma wuutu fii, daal di ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Ñu jox leen dig daje ba beneen. Des leen di wéy ni ak programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.